Dañuy ubbee li ëpp ci suñu waxtaan li nga xam ne mooy delluwaat ci tedd nga jikko yi. Te gis ngeen fan yii yëpp ñi ngi coow wàllum xeeti téléfilm yooyu nga xam ne mi ngi déranger boroom jikko yu baax yi, mi ngi déranger boroom pas-pas yu rafet yi, mi ngi déranger ñi gëm ne valeur jikko la waaye du alal. Ñooñu xeeti téléfilm yi xew déranger na leen, parce que xam nañu li muy yàq long terme. Ñu bare duñu gis li muy yàq ci jamono bii ñu toll, mais des na ci kanam la ñuy xam ne ndekente yàqkat yi yàq nañu suñuy doom ak suñuy sët, te biñ koy yàq ñun ñu ngi toog ak ñoom di ko seetaan muy neex lool. Ñu fexe ba dindi kersa suñuy njaboot ñu di ko gis, fexe ba jàngal leen caaxaan, fexe ba ñu gëm ne ñun ñëpp dañu infidèle. Waaw, ñun ñëpp dañu infidèle. Xëy na moo xew ci jamono, ay film yu mel ni moom jaar na fi di jàll, waaye moom moo tolloog tey li ni dund. Defar xeetu film boo xam ne tur wi ci boppam rek moo njëkk lu jub, mooy ñun dañoo infidèle, dëgguwuñu, jubuñu, jubuñu, maanduwuñu. Film bi lan lay wone? Ay jigéen yu ñàkk kersa, ñàkk kersa ci wax, ñàkk kersa ci col, ñàkk kersa ci doxalin, ak ay góor yu ñàkk kersa ci wax, ñàkk kersa ci doxalin, ñàkk jom, ñàkk valeur, ñàkku mbaax. Film bi boo ko tënkoon ci gàttal lii lay jàngale, ndax dañ ci wane ay jigéen yoo xam ne téewuñu seen bopp, ñoom ñooy wër ay góor di leen jox seen bopp, ñooy wër ay góor di leen jox seen bopp, du benn, du ñaar, du ñetti góor, parce que dañu libre ñoom. Ak ay góor ñoo xam ne téewuñu seen bopp, seen dund yépp jigéen la, di alteeru, di defaru pour di wër ay jigéen, bu nu tëddee ba noppi bàyyi ko fi demaat ci keneen. Te yooyu dañu koy wax, di ko jëf, ñépp di ko seetaan. Bi ñu xamee ne film bi film bu dangereux la, donte ñoom ñi ko bind dañ jàpp ne du dara, ba pare ñoom ñoo def ci film bi que ne moins de 12 ans warul seetaan film bi. Film bi loolu la ñuy def ci suuf, dañ ne moins de 12 ans warul seetaan film bi. Waa léegi loolu mooy la, mooy film bi li ci nekk day yàq ndaw, moo tax ñu ne moins de 12 ans bu mu ko seetaan. Loolu ñoom ñoo ko ci def, ñoom ñi bind film bi ñoom ñoo nangu ne xale bu amul 12 ans bu mu seetaan lii. Waaye yow boroom kër, baay ak yaay, nan ngay toogee ak sa doom, say jarbaat ak yépp, téléfilm bi commencé, nga ne xale yi jóg leen génn ci biti, bu leen ko seetaan, parce que lii xale du ko seetaan. Après yow nga toog di ko seetaan. Waaw, sa doom ne la: "Papa, lu tax ngay seetaan lii? Lu tax nga dàq ñu? Lu tax nga dàq ñu?" Nga ne ko lii baaxul, ndaw du ko seetaan. Waa léegi yow nga toog di ko seetaan, mais doom ji dina xam ne bàyyi jubul, parce que moom mi ngi seetaan lu bon ba pare bañ ma seetaan ko man. Xale boobu day daw di wiiri ji di ko seetaan, parce que xam ne li tax papaam di ko seetaan am na lum ci gis. Xale bi daw di ko seetaan yi. Moins de 12 ans kay bul ko teg, surtout nga di ko teg ci télé yii nekk ci public bi nga xam ne foo làmb daj leen, ñiy communiquer ci wolof bi nga xam ne li ëpp ci Sénégalais yi moom la ñuy wax. Loolu warul woon daw ci benn télé ci Sénégal. Tubaab yi ñoo ko daan def, ñëpp di ko kaas. Nit ñi wax nañoo wax ba téléfilm yi tubaab yi daan def fii jëlee nañ ko fi, waaye sénégalais yi ñëw di def lu pur. Loolu li ñuy yàq moo ëpp loolu. Xam nga ne jigéen gu mën a toog bàyyi sa jëkkër dem di tëdd ak beneen góor bu dul sa jëkkër, ndax lan? Alal. Ndax lan? Bëgg bànneex. Góor gi bàyyi jabaram dem ci keneen. Ñii ñu leen di proposer naan leen na ngeen di tëdd ak seeni rakk yu ngeen bokkal ndey ak baay, ci góor ak jigéen. Ñeneen ñii ci des di tëdd ak seen sëru jabar, sa rakku jabar nga tëdd ak moom. Lu tax nga tëdd ak moom? Parce que yow da nga infidèle. Ba pare tëdd ak moom, ba pare saaga ko, ne ko ndeke yow sax doo jànq, da nga daan wër di joxe sa bopp. Am ci menn màggat moo xam ne dee rekk ko dese, weex tàll ak bi jaaw, di proposer jëkkër ji ne ko mën nga takk ñaar ñi bokk ndey ak baay, l'islam may na la. Loolu moom mooy saaga waa l'islam moom. Loolu mooy Yàpp nit ñi yàpp gu toll ni di fowe diine ji, te Alquran jàngal ni ñu bokk na ci li xaram ci sëy: wa an tajmau bayna al uxtayni illa ma xad salaf. Buur bi nee na jaayil yu njëkk ya dey daanañu boole ñaari sœur yu bokk ndey ak baay di sëy ak ñoom, waaye loolu dafa xaraam ci yéen, bu leen ko defati. Yow nga ñëw ne loolu dafa dagan, diine moo la ko may. Moom kan lay contredire? Yàlla, ci kanamu njabootu Yàlla. Loolu ñun suñu càggante moo tax ñu def ñu ko. Mais boobu lañu waree arrêté film bi, ne kii nag ndekente Yàlla lay tapaas, parce que Yàlla lay weddi directement. Yàlla nee ne lii warul nekk, mu ne lii mën na nekk. Beneen bi ci des mooy ñu fexe ba jigéen ñi amuñu kersa, ñoom ñooy ñëw ne góor: "Tëddee ma, tëddee ma, damaa bëgg nga tëddee ma", publiquement ñu di ko gis. Xam nga loolu dafa ñaaw. Loolu la ñuy jàngal xale yi kane mbëggeel jarul nëbb. Koo bëgg demal nga waxi ka, moo xam sa jëkkër la, moo xam du sa jëkkër, mën nga séq ak say ku la neex. Kersa gi dañ, jom ji dañ, jikko ju baax amatu ci. Te loolu xam ngeen ne mi ngi wër ci société bi. Waa ji defar film bi, ki ko bind, joué loo ko ay nit, moom ci boppam bi ñu ko laajee dafa ni lii mooy réalité société sénégalaise, nii la ñu mel, dañu infidèle. Waaw, loolu dëgg la. Bu ñu ko fekkee ci li mu wax, bu ko neexee ñu ne dëgg la, parce que moom loolu la yëg ci boppam, dafa infidèle. Waa léegi, est-ce que yow nga yëg ne nit ñi dañu jubati, maanduwuñu, yow loolu dafay tax nga gën a promouvoir ak di gën a defal promotion ñi nga xam ne jubuñu? Yow koy boo yëgee ni infidèle moo fi am, da ngay indi fidélité, da ngay indi nit ñu nan lay def ba ñu mujj maandu, nan lay def ba nu baax, nan lay def ba nu jub, nan lay def ba nu maandu, nan lay def ba nu am jom, nan lay def ba nu am kersa. C'est-à-dire yi nit ñi manqué li ci société bi, yow yooyu nga waroon a produire teg ko pour nga mën a delloo si li rëcc ci nit ñi. Mais malheureusement muy ñëw di gën a dooleel ak mbon, parce que nee na Sénégalais yi ñoo ko mel, ñoo bëgg lu bon. Sénégalais yi bëgguñ dara, ay consommateur la ñu, loo leen jox ñu consommer ko. Amoon nay jamono film buy daw fii ci télé yi, doo indo, doo français, kenn du ko seetaan. Film tubaab yi rek la ñu xam, te ñi jàngul français sax ñoo ko gënoon a comprendre ñi ko jàng. Waaye dañu jékki saa yi ñu arrêté film yooyu, indi xeeti théâtre yi, ñépp concentré waat foofu. Te film bu ñëw ba dem tàmbalee ca Un café avec, kenn xamul avec lan la, avec caay-caay, avec yaay yeggale avec lan. Li film bi di def mooy caay-caay gi ci nekk, jàngale farantu, jàngale mbaraan, jàngale njaalo, jàngale ñàkk kersa rek, di wiiri wiiri jëm fa. Nga ñëw faf jógee ci nag beneen biñ fi doon coow te muy tëdd ak ndaw si ci kaw, Maîtresse d'un homme marié, ñëwaat ci mœurs, jógee ci ñëw ci infidélité, ba ci mbetteel sax. Amu ci benn boo xam ne tur wi ci boppam rek daf lay yóbbu ci mbaax, amul. Lu bon rek la ñuy suyee. Même bu doon société bi noonu la mel, amuñu droit ñu fësal ko. Sunu borom daf ñu tere ne fësal ak caay-caay ci pénc mooy waral l'islam di sanctionner nit. Gis nga nit bu bonee mbonam, nekk ci ruqam di bon te kenn yëgu ko, l'islam du ko sanctionner. Xamoo boo nëbbatoo njaaloo, l'islam du la sanctionner. Yow boo demoon ba bett nit ci ruqam sax mu njaaloo, yow kenn képp boo dikkee wax ko ci pénc mi, yow la l'islam di caw, parce que daa nëbbatu di ko def, bëggul influencer kenn, bëggul influencer kenn. Moo tax preuve yi leen l'islam di laaj ci njaaloo, li tax mu jafe, day bañ ku ko defee ci pénc. Léegi yow nga jël mbon googu ne ko bécc ci pénc mi, ci télé bi, góor simmeeku, jigéen simmeeku, ñu séq li jëkkër ak jabar di séq ci public bi, ñëpp di ko seetaan. Ñi kay ñoo xas lu seen bopp. Loolu sanction daf ci war a tege. Léegi nag loolu ñi ñu dénk réew mi dañ ci am responsabilité bu rëy. CNRA daf ci am responsabilité bu rëy, mooy kuréel gi nga xam ne moom la ñu dénk lépp luy génn ci wàllu téléfilm yi, ndax jaar na yoon wala jaarul yoon, ndax dëppoo na ak li jikko doomu aadama laaj wala dëppoowul ak moom. CNRA moo war a xool loolu, corriger ko. Mais ba léegi kenn déggu ko. Nit ñi bind nañ ay plainte, def nañu ay pétition, yuuxu nañ ci télé yeeg rajo yeeg internet bi, CNRA faalewu leen sax. Te barki démb gis nañ CNRA tëj fi télé, tëj. Lan moo taxul ñu tëj télé boobu? Parce que da doon publicité xeesal, benn produit buy xeesal yaram, ñu ne xeesal baaxul. Télé bi publicité ko, CNRA tëj télé bi. Télé boobu ñu tëjoon, Tey mooy def infidélité, CNRA waxu ci sax. Loolu nan nga ko mën a déggee? Doo yàq der, mais mën nga yàq jikko, parce que li ñu bëgg mooy nit ñi dootuñu amati jikkoy mbaax. Gis nga, nit bu amul ngëm, amul jikko ju baax, bàyyi ma la. Looloo tax suñu politiciens yi di ñu fowe, parce que ay nit yu gëmul dara lañ bëgg a tabax rek, teg ñu ñu mel ni robot. Bu ñu ne à droite nga ne à droite, bu ñu ne à gauche nga ne à gauche. Amoo dara looy taamu, amoo dara looy bañ, amoo dara looy xool. Ñoom dañu am intérêt ci nit ñi seeni jikko yàqu. Système politique bi ñu am, ñoom dañu am intérêt nit ñi bañ a gëm dara. Dañu am intérêt nit ki bu mu am jikko ju baax. Dañu am intérêt bu nit ki am diine, parce que mooy tax nga def ko bàyyi ma, mooy tax loo ko lekk loo mu lekk, mooy tax nit ki mën a sàcc, mën a fen, mën a wuruj, mën a njaaloo, luñ bëgg a def def ko. Ñun nag d'accord ci loolu.